على سيام شر به أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب.
Goo xam ne 10 nit lañ wurta yam ak dépense su kër goo xam ne ñetti nit ñoo fi nekk. Ca yow boo buñ xamut ñaata nga duñ la mën a nattal. Kër goo xamut dépense doo ko mën a joxel dépense. Loolu nañ koy xam, loolu it dana ci am solo lool. Kon loolu bokk na ci mandarga yi. Bokk na ci mandarga yi tamit moo taxit daanaka nguur gi dafa seetaan ndax boole wuñ ko ci. Moo taxit jàpp gi mu ci war a jàpp dafa des, ndax ndimbal na ca fekk loxol borom, ki nga war a dimbale na fekk nga bëgg nga dimbale ko. Kon jàppalewu leen ci wàllu koppar, jàppalewu leen ci wàllu taxawaay, mooy techniquement ak financièrement. Loolu it ndax dañ ko cee boolewut moo tax. Xam na ni nag njàngam waa Sénégal gépp ci loosu nguur gi la war. Xaleb Sénégal bu nekk nguur gi moo ko war a jàngal, loolu moom xam na ko. Waaye nag loxo jotul ginnaaw, loxo jotul ginnaaw moo tax nguur gi bàyyi daal ne nit ñi tamit ku bëgg a jàngale mën ngaa ubbi sa école, ma gàttandu la ñu ànd ko teg ko ci ay charte. Ku sàmmonteeg charte yooya am na lu ñuy tudde ay subvention, mooy lu mu lay jox at mu jot ci wàllu ndimbal. Waaye ku sàmmonte wut ak moom, comme ni ma ko waxee, du la mën a dimbale, du la mën a jàppale, ndax xamut ci loo nekk. Loolu it mën nañ ko cee jàpp. Kon day mel ne ci wàllu njàng mi fii am na ay jafe-jafe ci anam boobu. Beneen anam bi tamit mooy njàngale mi ci wàllu diine. Daanaka kenn ku nekk téere bu mu jot jàngale, ñu ci bari téere bu ñu jot jàngale xamuñ téere bi ñi ko taalif ñan lañ, lu taxoon ñu taalifa ko, ñan lañ ko taalifal, ak ci ban ngir lañ ko taalifee ak yu benn noonu yu mel. Xam nga ni ci wàllu dundinu diine am na lu ñuy tudde ay ngir, mooy ngirum imam Malik, ngirum imaamu Shafii, imaamu Ahmad, imam Abu Hanifa ak ñeneen ak ñeneen yu mel noonu. Sénégal ñi fi gën a tasaaroo ci wàllu dundinu fiqh mooy imam Malik, ngirum imam Malik. Afrique soowu jant bari na fi lool, ba ci ay Maroc yu mel noonu. Ngir moom moo fi gën a tasaaroo. Ci wàllu pas-pas, gëm-gëm yi tamit dafa xaw a wuute tuuti, waaye bi gën a tasaaroo fii bi Touba bi nga xam ne moom la sëriñ bi sance Touba moom mooy al aqida al ashariya. Loolu ku nekk ci dëkk bi war nga koo xam. Léegi nag bu fekkee dañoo bàyyi kenn ku ne di ubbi école nu ko neexee, di doxe nu ko neexee, yooyu yëpp nit ñi mën nañ ko bañ a xamee noonu. Ñenn ñi dañoo xam ba noppi di ubbi, am na ñenn ñoo xam ne moom wut koppar commerce dañ ko jàppe comme ab boutique bi ñuy ubbi, loolu rek lañ ko jàppe, waaye xamuñum njàng soxalu leen, te buñ ko ubbee ba noppi dañ koy teg ci yeneen loxo daal dem seen yoon. Waaw, yooyu da ciy faral di am léeg-léeg, ba tax na moo tax dundinu diine wi léeg-léeg xaw a wuute di ruubante, te loolu amutoon bu njëkk. Dundinu diine wi léeg-léeg di ruubante, ñuy wax ni kii lii la, kii laa la, te loolu ci lu yàggut dara ci ginnaaw amutoon. Loolu amutoon parce que booba barabu jàngukaay yi xamoon nañ leen fan nañ nekk, ñi ko yor, ñi ko sos, nangam lañ fay jàngale, lépp dafa leeroon te ñëpp ñoo bokkoon daanaka lu ñuy jàngale. Moo taxoon nañ doon dunde suñ diine dafa nuroo woon, méngoo woon. Waaye léegi nag ak jaxasoo da ci daal di commencé tàmbalee am, ci loolu bokk na ci li ko waral. Ci loolu lu mat a moytandiku la, ndax am na ay réew yoo xam ne tàkk na ndax wuute gis nañ ci wàllu diine moo ko waral. Ci loolu buñ ko saytuwut bu baax a baax mën naa indi ay jafe-jafe. Looloo tax nag mu am ay nit ñoo xam ne tamit mu xam, waaye teewul am na ay jéem a soppat yu am. Te loolu mooy tombu ñetteel bi, mooy soppat yi nga xamante ni mi ngi tàmbalee am ci biir dëkk bi. Lu aju ci wàllu njàngum Alxuraan mi mooy réforme yi daal, islaahaat yi. Lu jëm ci wàllu njàngum Alxuraan mi, xam ngeen ni daaray cosaan yi, njàngum Alxuraan ci cosaan amut fay. Xale bi day jàng nii rek, waajur wi bu àllarba jotee mu jox xale bi 5 dërëm, 2 dërëm, 10 dërëm, nangam, demal jox ko ki lay jàngal, muy joxe àllarba. Loolu lañ xamoon, waaye xamuñ fay weer. Bokkoon na ci mandarga njàngaleem Alxuraan tamit mooy ne xale bi daanaka boo ko fa xasee joxe amatoo ca soxla, danga ko fay bàyyi ba sëñ daara bi noppi ci, nga xam ne mën na faa nekk ay at yu bari.
Waaw, ay 4 at, 5 at, jàpp 6, jàpp 7, mi ngi aju ci neexu xelam ak tamit ndax sëriñ daara bi noppi na ci wala noppiwu ci. Ñetteel bi mooy xale bi daa sukkandiku ci boppam ci dundam, ci nu muy dunde. Moo tax yalwaan amoon, sarax ndonga añ, sarax ndonga reer. Ba léegi fu mu nekk nii gis nañ suñ kër yi yalwaan wi da cey am. Yalwaan moomu nag leneen da cay raxaat, mooy léegi yalwaan xaalis doonut rek yalwaan lekk. Ci cosaan yalwaan lekk la woon, laara bi laaraan, sarax ndonga añ, sarax ndonga reer. Léegi nag ku génn fii rek xale yi niñ lay same, waaw, di la ñii di la yalwaan xaalis daal. Léegi mbir mi doonatul mbiru lekk, waaye mbiru xaalis la. Loolu it dafa indi yeneen xeetu nit ci biir métier mi ñoo xam ne wut xaalis moo tax di sas xale yi ñuy yalwaan, di indi di leen sas ay 20 ak 30 ak ay yu kenn xamut. Moo tax it xale yi gis nañ leen ci mbedd mi fajar, kuy tukki ku nekk gis nga ne xale yi mel ci mbedd mi. Loolu it lu doy waaroon la. Loolu nag ci situation bu mel noonu ak jafe-jafe njàng mi tamit nag, maanaam xale bi dadaa jàng ci ay conditions yu metti sax, yu metti yu metti. Waaw, ay tënk xaleek, dóor xaleek, nangam mettital dafa doyoon waar ci njàngam daara. Yooyu nag biñ ko seetloo, am na ci ñoo xam ne nag dañ ne war nañ cee jéem a wut ay saafara. Ci lañ jéem a ñoom taxawal li ñuy tudde daara internat. Daara internat nga xam ne léegi dañoo xool jafe-jafe ya am fële, ñu jéem koo saafara. Daan nekkoon léegi fële mokkal Alxuraan mooy nekkoon jubluwaay bi, mokkal Alxuraan ba léegi day nekk jubluwaay bi, waaye nag xeetu dundiin wi ak jëflante wi nañ ko jéem a soppi. Ci lañ nekkoon léegi waajur wi nga xam ne moom daawut fay dara, danaa joxe àllarba rek, léegi nay fay weer, ndax yalwaan bi xale bi daa def ci mbedd mi ngir dund, léegi duutuñ ko may muy dem di yalwaan, waaye day toog ci daara ji, léppam fekk ko ci daara ji, mu fay jànge, di fa lekke, di fa naane, bu feebaree ñu faj ko. Kon nag waajur wi léegi war na cee dugal loxo, ndax bu xale bi nekkoon ca këram loolu lépp waajur wi lay war. Kon fu xale bi nekk aajo jooju war na ko faa fekk. Kon na ci waajur yi dugal seen loxo, ñu commencé di fayu weer. Am na internat yoo xam ne ay 20 000, ñii 25 000, ñii 30 000 ak yu mel noonu. Kon léegi tàmbali nañoo fay, ñu ngi commencé fay. Xale bi daa yalwaan, léegi yalwaan amatul, dafay féete ci biir daara ji. Njàng mi tamit soppeeku na, ndax njàngum cosaan mi danaa mokkal nii rek ci anam bu bar, waaye léegi dugal nañ xeetu njàngin woo xamante ni njàng mu leer mu mucc ayib lay doon. Ba tax sax léegi may na xale yi ñu mën a bokk ci ay concours yu mag yi ñu def ci yeneen réew yi. Gis nañ ay xale yu Sénégal, xale yu Touba yuy dem Dubaï, yi dem ki Malaisie, di dem fu ne ci àdduna bi di fa gagner ay prix. Loolu xeetu soppi njàngin moo ko waral, waaye bu doon njànginu cosaan wi fi nekkoon duñ ca mën a bokk, ndax charte yañ fay tëral du daje ci xale bi. Kon daaree internat yi indi nañ lu bees ci doxin bi. Ci wàllu njàngin wi tamit, saytu bi tamit góorgóorlu nañ ci lu baax a baax. Dañuy jël ñuy toggal xale yi, ñuy fobeere, di setal daara ji. Ba noppi métital bi tamit ñi ngi ciy góorgóorlu. Am na ci ay daara yoo xam ne ay caméra de surveillance lañ def ci seen daara, lu fi waaye def ñu xam ko, lu xale bi nekkee ñu xam ko, lépp rek ngir kaaraangee xale bi. Ndax liñ ciy dégg sëñ daara yu ñuy jàpp di leen tëj di leen àtte, ndax dañ naan xale ñàkk na bakkanam ci barab sàngam, ci daara sàngam, jat ak nañ ko mu génn ak yu mel noonu. Yooyu yëpp léegi dañoo bëgg mu wàññeeku ba daara internat yi yu mel noonu lañ njëkk. Waaye jumtukaay yi ñu góorgóorlu ci. Alliwo lañ daa jànge, alliwo xam nañ alliwo ci bant nekk cosaan wala kayit téere bi. Léegi daara yi am na ci ñoo xam ne léegi ci tablette, ay tablette, am na ci ñoo xam ne vidéo projecteur écran yi la ñuy jëfandikoo di ci def yenn liggéey yi ci daara yi. Am na yoo xam ne dañuy jëfandikoo internet bi ci yenn jumtukaay di ko ci jële di ngir dimbandikoo ko ci wàllu njàng meek njàngale mi. Kon soppeeku am na ci njàngaleen wi. Dugal ci tamit yeneen xam-xam yu bees, mooy jéem a bijjante xale bi ci wàllu calcul, ci wàllu compter, xisaab, man li ñu tudde calcul, ak tamit kàllaamay français wala anglais wala yu mel noonu. Léeg-léeg ñu dugal ko ay daara internat yoo xam dañ ko ci dugal. Loolu lu ama am solo la. Loolu kon ci wàllu daara yi. Boo ñëwee ci wàllu financement bi, ay jàngale ngir Yàlla, dëgg la ngir Yàlla mi ngi fi, Waaye tamit faaw ngir Yàlla jooju ñu ànd kook waajur yi, moo tax ñuy fay di yore. Ñenn ñi it ñi ngi wut ay pexe ngir gën a wut ay financement ngir daara ji gën a mën a am doole, ñu saytu bi gën a mën a baax. Njàng moo gis nag, boo ko xoolee ci côté danga ci gis ay njariñ, boo xoolee ci beneen côté gis ci ay jafe-jafe. Bii bu mujj bii ma tudd muy daara internat yi, jafe-jafe bi mooy lu ci ëpp ci wàllu finance lay dem. Waajur yi dañ ko dut àttanati, dañ ko dut àttan. Ku ci am benn xale, ñaar ba ñett, kenn ku ne war a fay 25 000 par weer, nga xam ne boo ci amee ñetti xale, weer wi da nga joxe 10,000 ak yeneen ak yeneen yu ci topp. Yooyu day mujj diis ci waajur bi. Ba tax na ñu bari bëgg nañ daara internat yi, waaye jafe-jafe yi payoor bi moo leen ci kii ba mujj dutuñ am pexe, waaye dañuy tànn daara cosaan, wala sax léeg-léeg seen xale bañ a jàng wala mu bañ a eggale am njàngam. Loolu it beneen mbir la boo xamante ni dafay kii. Ci wàllu l'école yi tamit gis nañ ni ci biir dëkk bi am na ñu jéem a soppi. Xam nga ni école classique bi fi nekkoon, muy nga xam ne njàngum français kese moo fi nekkoon, waxoon naa leen ci ginnaaw ni leen bañ amee indépendance ba 2002 daawuñ ci jàngale diine l'islam daawuñ ci jàngale diine. Léegi nag 2002 bi soppat amee ci réew mi, bopp réew mi 2000 soppeeku am ci wàllu nguur gi. Léegi nag 2002 ñu dugal njàngaleem diine mu fekk ci njàngaleem arab mi fi nekkoon. Waaye njàngale moomu heure yi ñu ko joxoon dafa doyutoon, ndax ñeenti waxtu lañ ko joxoon ci ay bis gi. Ñaari waxtu yi njàngaleem arab ak lu ci aju, ñaari waxtu yi njàngaleem diine. Ci njàngaleem diine mi daanañ ci jàngale alquran, hadis, siira, fiqh, nga séddale ko ci kii yu meloon ci ay bis gi. Kon da ngay gis ni doyutoon lool. Nguur gi daal di taxawal ay daara, ay l'école franco arabe, ndax gis na ni waajur yi loolu doyu leen. Liñ bëgg ci seen xale jàng diine ñeenti waxtu wala ñaari waxtu yi diine doogu ci ay bis gi doyut, ba ñu bari dañ ne woon duñ yóbbu seen xale foofa, di yóbbu ci majalis wala ci daara. Léegi nag école bi, nguur gi daal di taxawal école franco arabe, daan nekkoon léegi liñ am ci waxtu ci ay bés gi nañ ko xaaj ci digg bi tipp, lii ñu koy jàng ci arabe ak diine, lii ñu ko jàng ci français ak yeneen xam-xam yi. Loolu it mu doon leneen lu bees loo xam ne nguurug Sénégal indi na ko ci 2002 ba fii ñu nekk. Léegi nag xam ngeen ni ci élémentaire bi ci suuf gi juróom benn njàng mu njëkk mi ginnaaw li ñu tudde ibtidaaya muy élémentaire 6 at la. Léegi nag waa Touba ñoom comme que seeni xale ñu ci bari dañuy jaar daara def fa 2 at, 3 ba 4, mokkal Alxuraan, génn door a jublu ci njàngum l'école. Léegi waa Touba xalaat ni ñu ci bari nañ def léegi franco arabe boo xamante ni diine dana ca saf-sap ak njàngum àdduna mi, waaye duutuñ ko jàng ci 6 at, waaye ci 3 at lañ koy jàng. Nga xam ne léegi 3 at ya xale ba defoon ca daara ja ngir mokkal, bu ñëwee fii dana ko dabuwaat fi. Loolu it lu bees la loo xamante ni waa Touba am nañ ko, muy daara internat yoo xam dañ koo jagleel rek ñi mokkal Alxuraan. Dañ koo jagleel ñi mokkal Alxuraan ñoo fay dugg, te buñ fa duggee lañ waroon a jàng ci 6 at, ci 3 at lañ koy jàng. Loolu léegi am na fi. Loolu it indi na fi ak soppat bu ama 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 am solo, nga xam ne xale bi bu ñëwee daanaka mën nañoo wax ni duutu perte ci temps fële. Su Yàlla dogalee 3 at mu def ko fa mokkal, bu ñëwee def 3 at, 3 at élémentaire am certificat, moo xale bi nga xam ne def na bëreet rek dugg l'école 6 at ñooy tolloo képp. Loolu it ngañaay la ci kii, ndax ñun ci sunu aaday Tuuba nit ki daanaka néewaana muy boole Alxuraan ji ak l'école bi. Lu ci bari dañ koy bàyyi mu jàng Alxuraan ba pare ca ñu door a seet leneen lañ weneen yoon wuñ koy sóob. Ci am na yeneen dëkk comme Ndar yoo xam ne xale bi jamono bi muy jàng l'école da koy boole waale Alxuraan. Waaye tànn boobu moom waa Touba bari wuñ duñ ko def, ay benn benn nag ñooy def ay samedi ak dimanche wala bis yuñ jàngiwut wala feet yi, xale bi dem ca daara ja di fa fortaatu. Loolu lu am solo la. Njàngum li ñu doon tudde arabo islamique, muy njàngum arabe ak diine mi tamit, bu njëkk xale bi bu ca amaa certificat wala BFEM daanaka amul lycée bu mag bu leen mën a gàttandu ci dëkk bi. Léegi nag loolu mi ngi saafaraw. École Sëñ Mourtala yi am nañ ay lycée ba bac. École Sëñ Cheikh yi, école bu mag bu lycée bi mujj a tabax rek fu mu nekk nii bu mag a mag a mag la, boo xam li mën a jël ci ay nit kenn xamul nu mu toll. Am na fa franco arabe, am na fa arabe islamique. Loolu it lu ama am solo la. Kon dugg bi wàllu njàng mi gën naa yaatu ci biir dëkk bi. Ci biir dëkk bi nag njàng mu kawe mi amu fi woon. Maanaam ku am bac ku nekk léegi moom xalsat ngaa génn dëkk bi dem jànge ci feneen, moo xam ci yeneen dëkk yu mag yi ay Ndakaarook Ndar ak ay yeneen, wala nga dem bitim réew. Suñ classe gi bañ amee, ñun sax amee wuñ fi woon bac, waaye ku fi masa am bac daal soo bëggee continuer sam njàng moom faaw nga génn Touba, ndax mënatoo fi woon, njàng mu kawe mi amu fi woon, taalimul Ali wala li ñuy wax enseignement supérieur. Léegi nag loolu it ay kilifa tàmbali nañ ko saafara. Ñu gis Serigne Mamor Mbacke mu Cheikh Mouhamadou Mourtada ubbi université Cheikh Ahmadou Bamba, ñu bari ci waa dëkk bi léegi ña ngi fay jànge, muy lu ama am solo loo xamante ni léegi xale bi mën na fee dalee ba am licence am ca du génn dëkk bi, ndax lañ daa ragal ci génn bi mooy soppeeku gi. Loolu bu boobaa mënees na cee mucc, ndax bari nañ ñu daa génn bu ñëwee indiwaat weneen melokaan. Moo xam ña daan jànge ca tubaab ya la, bu ñëwee ay tubaab la ñuy doon ñu ci bari. Moo xam ña daa jànge ca arab bi, réewi arab yi, bu ñëwee ñu ci bari ñoom it dañuy soppeeku nekk ay arab. Moo tax mag ñi buñ daa ragal arabisant yi wala ñuy ragal jàngam tubaab, dañ cee gis lu ko waral soppeeku yooyu. Léegi nag buñ mënee fexe ba xale bi jàng ba fu mu bëgg egg ci du génn dëkk bi, nekk ci ay waajuram ñu koy xam, soppeeku bu ci xam bu ci am rek ñu teel koo gis, yooyu day baax lool, day noppal waajur yi, day tax tamit liñ bëgg ci xale yi mu mën a nekk. Ñaareel ba tamit koom-koom bi, finance, wàllu finance bi gën a woyof, ndax xale bi buy jàngi faaw mu am bourse ak yu mel noonu. Loolu it lu am solo la. Cheikh Mouhamadou Cheikh Sëñ Mamor Mbacke def na ci jéego bu ama ama am solo. Waaye yemuñ foofu, Cheikh Mouhamadou Mountakha moom it seqaat ci beneen jéego bu ama am maanaa boo xam ni moom it dafa eggale liggéeyu waaye juróom yi jiitu woon yu mel nag Cheikh Abdou Lahad Mbacké ak ñeneen ñu dut moom. Cheikh Mouhamadou Mountakha bi mu ñëwee ci kilifteefu yoonu murid, bi mu ci egsee, moom lam njëkk a jublu mooy ni njàng mi moom da ciy dugal loxoom bu baax, da ciy dugal loxoom bu baax a baax. Ci noonu la joxe ndigal ñu jublu ci njàng mi, ñu def ci ay liggéey yu ama am solo, ay boroom xam-xam yu mag liggéey ci, mu daal di ubbi li ñu tudde mu jamma Cheikh Ahmadul Khadim, muy complexe Cheikh Ahmadul Khadim. Du université, moo gën a yaatu université, waaye nit ñi comme que Cheikh Abdou Lahad daf ne woon Sëñ Tuubaa de nii muy waxee ci xasida Matlabul Fawzayni du njàng mu suufe mii rek, ndax wax ji dafa kawe, dama jàpp ni kon njàng mu kawe la ci jublu, moo taxoon mu ne woon kon dama koy tabaxal université. Baat boobu nag moo barkeel ba tax toujours dañ naan université Sëñ Muntaxa bi, waaye du université, moo gën a yaatu université, te da ngeen gis lu tax. Kon complexe la taxawal moom. Complexe nag dafa ëmb lu bari ci biir, lu bare bari. Ñu ubbi ko daaw lañ ko ubbi, tabaxe ko ci alalu yoonu murid, alalu benn benn dimbalekat yi dugg ci, wuti wuñ ko ci réewi arab yi, wuti wuñ ko ci réewi tubaab yi. Daf ne na ko communauté murid, yoonu murid tabaxal seen bopp ci lu tolloog 37 ci ay milliards wala mu tegal. Ni ñu tabaxe woon jumaa ji, ni ñu tabaxe woon masalik ak yu mel noonu, noonu lañ tabaxe lii, muy lu ama am solo moom it. Li tax ma ne la du université mooy complexe la, dafa làmboo yu bari. Am na daara Alxuraan, daara Alxuraan ji fu mu nekk nii may waxee ak yéen lu tolloog 800 xale ña nga fa, lépp sëriñ bi moo leen yor, seen lépp sëriñ bi moo leen yor. Internat lañ nekk foofu, internat, seen lekk, seen naan, seen faj, infirmerie bi ma nga fa, seen lépp daal ma nga fa. Fu mu nekk nii ca tàmbali bi moo tax mu nekk 800, waaye junni yu tegal la waroon a doon, waaye dañ ne nañ tàmbalee loolu fu mu nekk nii. Boo demee ci majalis bi ma nga fa moom it, ci biir complexe bi la nekk, muy xeetu beneen njàngeen moomu ñu doon wax ne boroom xam-xam yu mag yu diine l'islam bi yépp fii ci Sénégal ci leen génnee mag ñi. Njàng moomu sëriñ bi def ne na ko dundalaat, ñu dundalaat ko, waaye gën koo tëralin wu ama am solo moom it. Xam ngeen ne majalis ci biir dëkk bi, xale bi bu daa jàngi moom mooy tànnal boppam téere ba mu bëgg. Ca xale warut a tànnal boppam programme am, xale bi moo naan téere bi laay dem jànge ji ko ci jumaa ja, wala jànge ko ci sëñ Ousseynou mi, wala ci sëñ Mbacke Diop, wala ci nangam yu mel ne, mooy tànnal boppam daal. Bu ñëwee ñu tëralal ko, duñ ci jéem dara, moom it téere bu mu indi ñu tëralal ko mu delluwaat. Nga xam ni li muy def ci temps ci bis bu set benn téere wala ñaar dem Nu ko neexee lay jàng. Léegi nag fee moom dañ ne déedéet, fee moom dañ ko nos mu nekk programme, def ko ay classe. Yaakaar naa sëñ Moussa mi xam na ni mu tëddee. Groupe 1, 2 ba 3, ñenn ñu ne seen programme mu njàng ak ni ñuy jànge ba noppi garder cosaan bi, mooy xale yi duñ toog ci ay banc, mais dañ leen a defal ay kii yu xaw a kawe nii, yu am solo, fu nooy ñu toog fa, kenn ku ne tiim sa table, ki leen di jàngal nekk fee ci seen kanam, muy njàng mu ama am maanaa lañ doon jàng ci cosaan. Léegi xale bi du tànnal boppam la muy jàng, waaye dañ koy tëralal li muy jàng, mu am programme bi ci tënku, di dugg waxtu, di génn waxtu, di am heure yu muy noppalu. Ca njàngu majalis mii ñu xamoon nag, xale bi day nelaw ba ay 9 heures, 10 heures yooyu, mu jëlub téereem bokk ko, dox ndànk, civilisé lool, dem ñu tëralal ko ab bind ci jant bépp, mu daal di wàññeeku dem. Yu mel noonu, xam nga li muy def ci waxtu dafay bari. Léegi loolu tamit ma nga fa fu mu nekk nii may wax ak yéen, lu mat 500 personnes, 500 personnes ña nga fa di jàng. Ñooñu ñoom lim bu néew ñoo fa féete, waaye ñi ci des dañuy jàngee ñibbi. Loolu it dana baax waa dëkk bi xam ko, taalibe yi tamit xam sëñ bi lim fa def ci investissement. Yemul ci daaree Alxuraan yi, waaye ci yeneen xeetu njàng yi, muy njàng ñi am bac arabe wala franco arabe wala yu mel noonu tamit am nañ fa kulliya, maanaam fu ñuy jànge. Ñu bëgg a jàng diine am na ñu fay ña nga fa, ñu bëgg a jàng arabe ak lu ci aju ña nga fa, muy wàllu étude islamique ak langue arabe. Loolu ma nga fa fu mu nekk nii, ñi ngi ci seen ñaareelu at, ndax ña nekkoon daaw ci at mu njëkk mi léegi ñi ngi ci seen ñaareelu at. Yemut ci loolu, mel na wàllu wér-gu-yaram ma nga fa, institut boo xamante ni ña fay génne buñ nekkee ay infirmière la ñu nekk wala ay médecin ak yu mel noonu, wala ñu doon boroom xam-xam ci wàllu pharmacie wala yu mel noonu. Fu mu nekk nii ma nga fa, ñu ngi ci seen ñaareelu at. Waaw, ñu ngi ci seen ñaareelu at. Ci li ci gën a neex nag, lu fa waaye di jànge ci yeneen spécialité yi, faaw nga boole ci diine. Ñay jàng wàllu wér-gu-yaram fu mu nekk nii am nañ matière buñ leen di jàngal ci wàllu diine, man mii maa leen ko yor. Ci loolu mooy li njëkk am ci Sénégal fii. Ñan daa tàggat ci wàllu santé ak wàllu wér-gu-yaram ak yooyu, seen yoon daaw nekk ci diine. Ku ko ci bëgg a xam ci beneen anam nga koy xamee, waaye daawut bokk ci seen programme. Fii nag ci Touba dañ ne lu fi waaye di jàng léegi faaw nga diine bokk ca, ndax diine mooy cosaanul dëkk bi. Loolu lu ama am solo loo xam ne mat na di xam. Kon dañuy rafet njort ni ñooñu ñuy tàggat ñu war a nekk ay docteur ëllëg, war a nekk ay sage-femme, war a nekk ay pharmacien, war a nang, bu ñu génnee ëllëg duñu rafle ci seen diine. Kon seenu melokaan, seenu jëflante ak nit ñi dana war a wuute ci liñ rafet njortu ci li ñuy gis ci jamono yi suñ barabu fajukaay. Loolu lu am solo la, loo xam ne fu mu nekk nii ma nga fa. Wàllu mbay am na institut bu ko fay jàngale fu mu nekk nii ma nga fa. Ren jii la war a tàmbali, tàmbali wutoon daaw ci wàllu mbay. Mbay dañ daa sukkandiku rek ci wàllu cosaan nii rek, daanaka ka koy def da koy donn nii rek ci ay waajuram ak ay nangam, waaye amu ci xam-xam bu leer lu dul bim dund nii ci expérience, donte loolu baax na. Léegi nag fee dañ fay jàngale lu jëm ci wàllu mbay, dañ fay jàngale tamit lu jëm ci wàllu làkk yi ak lépp lu jëm ci wàllu téere. Beneen bu bees la boo xam ne moom it ren ji la war a tàmbali. Am na lu ñuy wax centre de formation, barab boo xam ne dañ fay tàggate nit ñi ci métier yi am ci dëkk bi, ñiy liggéey ci wàllu robinet yi, ñiy liggéey ci wàllu courant bi, ñiy liggéey ci wàllu der, ñiy liggéey ci weneen Yàlla. Loolu am na centre bu mag boo xam ne centre de formation la boo xam ne ma nga ci biir complexe bi, moom it incha allah dana tàmbali balaa yàgg. Kon ngeen gis ni li ñuy wax université weesu na université. Ci yooyu yépp nag ci financement wu yoonu murit la. École yi nga xam ne mi ngi woon ci dëkk bi it nag amoon laataa Cheikh Mouhamadou Mountakha di taxawal lii, ñooñu it bàyyi wuñ leen. Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa joxe ndigal ñu taxawal fa benn bànqaas bu ñuy tuddee Idaratu Madaris Touba, mooy la direction des écoles de Touba, boo xam ne dañ ne leen yéen seen liggéey mi ngi jëm ci école yi jot a am ca nekkoon ci dëkk bi di liggéey, yooyu lañ leen sant ngeen nos ko. Man mii foofu laa nekk maak ñeneen. Kon gis ngeen liggéey bu ama am solo mi ngi am ci Touba fu mu nekk nii, ca ñu bari ci waa Touba xamuñ ko, xame wuñ ko niñ ko war a xame. Loolu dana baax ngeen xam ko, fu ngeen dem ngeen yóbbaale ko fa. Kon loolu fu mu ne mi ngi am ci dëkk bi. Li jëm ci wàllu l'école yi ci biir dëkk bi nga xam ne moom ay nit ñoo ko taxawaloon, sëriñ bi dafa fekk muy dox, joxewul ndigal ñu tëj ko, déedéet.
Waaye dafa wax ni nañ leen gunge, nañ leen gunge. Mooy lan? Mooy ni bànqaas boobu ñu taxawal mu jëm muy saytu école yi ci biir dëkk bi. Léegi dañ leen dañ seen liggéey mi ngi jëm ci benn programme buñ tegoon boo xamante ni la manqué woon ci école yi moom la ñuy fexe ba dolli ko ci. Dañ leen di bàyyi ak programme yi fi nekkoon, waaye lañ jàppoon ni waroon na caa am ci amu ci, ñu dolli ko ci wàllu njàng mi ak ci wàllu yoreen wi ak ci wàllu doxin wi. Loolu danaa ci joxe misaal ci ni l'école yi bari na ci ñoo xam ne dëgg la ñu ngi doon góorgóorlu di jàngale Serigne Touba, waaye am na ci ay l'école yu bari yoo xamante ni siiratu Cheikhul Khadim mooy biographie de Cheikh Ahmadou Bamba ak dundam daawuñ ko jàngale. Nga xam ne xale bi mënoon naa jànge Touba ba jeexal ca budut li muy fortaatu ci waxtaan yi ci dunduk Serigne Touba daanaka du ko xam. Ñu ne léegi loolu nañ ko def comme matière dugal ko ci biir école bi. Léegi siiratu Cheikhul Khadim dafa am muy dunduk Serigne Touba bi mu gënee àdduna ba ni mu ko génnee li mu def yépp dañ koy jàngal xale yi ci biir école bi. Def nañ ko léegi, dugal nañ ko ci. Boobu lu bees la. Waaye ku jàngale Sëñ Touba ku nekk jëmm ji da nga jàngale ab wooteem lan la. Moo tax ñu ne kon bo dana gën a matal yëf yi mooy boo jàngalee sëriñ bi ba tudd ni woote na nangam, woote boobu war ngaa jàngal xale yi mooy lan, ñu bañ ko fortaatu. Moo tax ñu indi matière bu ñuy tuddee al madxal ila tarbiya al muridiyya, introduction au mouridisme. Nga xam ne xale bi léegi danañ ko jàngal li sëriñ bi woote lan la, mu bañ koo fortaatu, ñu jàngal ko ko ni ko yoonu murid mooy lii, nii la juddoo, lii mooy cëslaay yi, lii mooy ay principe am, lii ko tax a jóg ak nangam, mu jàngul ko ci école, ci bañ ko fortaatu ci géew yi, ci waxtaani télé yeeg ay yu kenn xamul. Léegi nag comme que yoonu murid woowu tamit dafa am ndab lu mag lu mu nekk, ñu di ko tuddee tasawuf, moom it faaw ñu jàngal ko xale yi. Ndax buñ nee leen yoonu murid Serigne Touba ko indi, ci yoonu murid ci biir tasawuf la nekk, war nañoo wax xale bi tasawuf mooy lan. Moo tax tasawuf tamit ñu indi ko. Ñett yooyu lënkaloo guñ lënkaloo mënoo cee indi bii bàyyi yi ci des, moo tax ñu indi ñett yëpp. Ñu indi dunduk Serigne Touba ñu di ko jàngale, indi yoonu murid mooy lan, indi tasawuf mooy lan, ndax dañoo ànd doon leen. Ñaareelu mbir bu bees bi nga xamante ni bànqaas bu yor école yi dëkk bi indi na ko, mooy ni xam ngeen ni ci école nguur gi ci classique bi mooy école tubaab bi njëkk bi, boo jàngee ba am certificat, li ci des dootoo jàngati diine. Léegi ñu ne déedéet, loolu xel nanguwu ko. Xale bi jàng diine ba am 12 at, 14 at, jëm 15 at gën a aajowoo diine, ndax dafay bëgg a dugg ak waxambaane, nga ne ko léegi dootoo jàngati diine. Ñu ne ñoon kon ci Touba nañ fi dugal diine. Nga xam ne xale bi jàng Touba kon ba keroog muy am bac day jàngale diine. Loolu it mi ngi ci biir programme bi fu mu nekk nii. Daal di def tamit benn li ñuy tuddee règlement intérieur, maanaam tënk ni école yi war a doxee, dëppale koog ndigal lu mag li nga xam ne moom la sëriñ bi santaane ci doxinu dëkk bi, ci xeetu colin wi, ci xeetu ndaje yi, ci xeetu waxin wi, ci xeetu nangam. Am yu ñuy tere ci école yi ak yu ñu fay santaane yu mel na yooyu yëpp leer na, tënk nañ ko, jox nañ ko école yëpp. Wàllu feet yi ak bisi jàng yi tamit ñu dëppale ko dëkk bi. Dëkk bi ñu ne kon dëkku diine la, kon bisu noppalu yi na nekk alxames ak àjjuma, bisu jàng yi nekk tàmbalee gaawu ba àllarba. Bisu feet yi tamit nag, feet yi nga xam ne ñoo Sénégal ñoo ko bokk yépp, ci muy feetu réew mi ci ajuwut ci wàllu diine nag laa wax, ci ajuwut ci wàllu diine, lu mel ne que feetu bi réew mi moomee boppam, lu mel ne que bis bu njëkk bi ci at mi muy jour de l'an ak yu mel noonu, ak gàmm ak tamxarit nga xam ne nguur gi da ko def muy feet, ñun dañ ko jël comme feet ba noppi. Bu dee wàllu diine ji muy tamxarit ak ay gàmm ak ay màggal ak yooyu, ñu gën koo yaatal tuuti ndax barab bi. Yeneen feet yi nga xam nag feetu réew mi la, waaye nag dafa aju ci diine jeneen, diine jeneen ca bu egsee ku nekk ci biir dëkk bi boo dégluwul rajo seetaanoo télé mën ngaa bañ a xam ne loola xew na. Ñu ne kon loolu ñun jeexitalu ci dund gi, sunu dund fii ci Touba, kon feet yooyu ñun duñ ko jël, feet yooyu ñun duñ ko jël. Moo tax dafa aju ci jeneen diine ca jeexitalu ci sunu dund. Feet yi diine yi ñuy ci mooy yu aju ci sunu diine, ca saa bu egsee kenn du ko wax sa moroom. Màggalu Touba bu xam nga ne bu ñëwee kenn du wax sa moroom ni màggalu Touba ñëw na, réew mépp ay xam ne màggalu Touba am na.
Ñu ne feet googu kon dañ ko yaatal, ndax boo bëggoon a liggéey sax du mënoo liggéey def yenn boobu tamit dañ ko gën a yaatal. Wolofal bi tamit dañ ko cee dugal ci lu bees. Damay tënk bu baax ndax xam naa ne gars yi waxtu bi daanaka mi ngi sori. Wolofal bi tamit dañoo fab wala sëñ Bay Jaxate ak sëñ Musaa Ka ak waykat yu mag yi yépp li ñuy way ci ay mbaax, ci jikko yu rafet, ñu fexe ba tënk ko ci ab téere, daal di koy jox jàngalekat yi ni leen bu leen soobee, kenn tënku leen ci nag, bu leen soobee lépp lu ngeen di jàngale ca méngoog moom, jàngale leen ko ci anam boobu. Su ko defee xale bi di jàng wolofal ci biir kii bi. Loolu kon yu ama am solo la yoo xam ne dugal nañ ko ci kii bi. Mbindum Serigne Touba tamit ñu lënkale ko programme bi. Lépp lu ñuy jàngal xale yi ci école bi ci wàllu diine, bu jàngee njàpp la ca sëriñ bi wax ci njàpp, buñ ko jàngalee jàngal leçon bi ba noppi, dañ naan ko sëriñ bi nag wax na ci njàpp lii, wax na ci farata yi lii, wax na ci julli lii, indil ko ko, moo xam ne sëriñ bi indi na, bind na lu am solo. Doonut rek ay xasida yi ñuy jàng moom la bind, waaye bind na téere xam-xam yeneen. Ci yooyu it am na yeneen njariñ yu ama am solo yoo xam ne loolu amutoon ci njàngam l'école bi. Su ko defee nga xam ne xale bi buy noppit day mokkal lu bare bari ci li sëriñ bi bind ci lu aju ci wàllu diine, yoo xamante ne amaana bu doonutoon programme bi du ko jàng. Yii nag yu ama am solo la, ay soppat la yoo xamante ni lu ama am solo la, te mooy tomb bu mujj bi ñu xam ne moom la ñuy yëkkatee. Te solo si nag mooy war nañoo bàyyi xel ne dafa am ay défis yu nekk ci kanam dëkk bi. Ay défis yu koy dëkk mooy ay jafe-jafe yoo xam ne faaw ñu taxaw ci. Jafe-jafe yooyu nag li jëm ci wàllu njàng mi rek laay tudd fu mu nekk nii. Bi ci njëkk mooy ni waxoon naa leen ca ginnaaw ni xamuñ limu daara yeeg limu ndongo yeeg limu jàngalekat yeeg limu nangam ci dëkk bi ci anam yëpp, xamuñ ko. Ñu yor wàllu daara alxuraan doon nañ jéem a wàññi daara yi ci atum 2017, gisoon nañ ni eggoon na ci 1424 ci ay daara. Boobaak léegi 2017 la woon, nga xam daanaka juróom-ñaari at yi léegi mu mat. Kon ak soppeeku war na am ci yu mel noonu. Bu dee ci wàllu l'école yi, ñu yor wàllu njàng mi fii ci département bi ci 2012 defoon nañ ci ay gëstu, gisoon ni xale yi toll ci jàng ca jamono yooyu 2012 ak léegi gis ngeen ñaar fukki at ak nangam yu tegal la. Booba rek xale yi tolloon ci wàllu njàng eggoon nañ ci 345 000, mooy 345 ci ay junniy xale yu war a jàng. Ñu ngi doon yewwoo ci dëkk bi ci 2012. Ca pour ñu jàngal leen ci seeni gëstu nee nañ faaw ñu tabax lu tolloog 345 école, maanaam 345 ci ay école. École bu nekk mën a jël junniy nit. Xoola kon aajo ji ci wàllum njàng ca jamono yooyu 2012, te fu mu nekk nii mbir mi dana soppeeku, ndax léegi Touba ak Mbacké ñooy deuxième, ñooy première sax ci wàllu dundinu doomu aadama yi. Kon loolu it war nañ ko bàyyi xel. Ci wàllu jumaa yi, ku wax jumaa wax xam-xam, waaraate, yeete, nangam yu mel noonu, ci loolu day laaj jàngal xale yi, tàggat ilimaan yi. Ci atum 2022 neewoon nañ ci biir Touba lu tolloog 147 ci ay jumaa ak jàkk mi ngi ci biir dëkk bi. Kan moo leen yor, naka lañ leen yore, luñ fay wax, luñ fay waaraate, yooyu it loolu beneen mbir la. Kon loolu lu am solo la. Ci biir région de Diourbel, ca nga xam ne Touba ci la bokk, bokk ci département de Mbacké, ci recensement yiñ mujj a def, dañoo wax ni téeméer boo jël 71 yi seeni at weesuwut 35. Bu dee département de Mbacké, téeméer boo jël 62 ñi ngi dëkk ci département de Mbacké bi, te bu ñu waxee Mbacké Touba lañ ci jublu. Ci ñooñu kon ndaw ñooñu dañoo aajowoo taxaw, war a am ay liggéey, ñu war leen a tàggat ci ay métier yu mel noonu. Ci ñooñu ñëpp fu mu nekk nii loolu day fay wane ni war nañoo soppi xeetu programme njàng mi ba ñi fi nekk ñëpp ñu mën leen a tàggat. Loolu nag buñ ci sukkandikoo war na tax kenn ku ne gën a am yëg-yëg ci wàllu njàng mi, ndax waxoon naa ca tàmbali ma njàng du mbiru kenn nit, waaye mbiru mbooloo la, mbiru aw askan la, mbiru penc mi la. Mel na ne nag ñu bari am nañ yëg-yëg bi léegi. Ku génn bisi jàng yi dong ci génn boori garage rek sa yaram day daw, xale yi ni ñu njëkkalante oto yi, ni ñuy kii, sa yaram day daw. Mu leer na ñëpp def mel na dañ naan dafa am lu xew Mbàkke, ñëpp dañuy génn, daanaka Touba dafay xaleem yëpp dañuy génn dem.
Te moo ne école yi fii ñi ngi fees dell, waaye aajo ji moo réyee noonu. Ndax bu fekkee ne ca 2012 345 école lañ waroon a tabax école bu nekk war a def 1000 personnes ca jamono jooju, kon léegi fu mu ne aajo ji fan la toll? Loolu kon war nañ ko bàyyi xel. Moo tax mel na ni nit ñi ñu ngi ko yëg. Touba ci kanam mi ngi ci def ay góorgóorlu di moom it di tabax ay daara tànneef, di jéem a tàggat sëriñ daara yi ak ñu mel noonu. Sëriñ bi tamit dugal na ci loxoom ci anam boo xamante ni moom ci noonu ma leen ko waxee, loolu it lu ci am solo. Kon daal ci gàttal mën nañoo wax ni effort yi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy def, sëriñ bi di ko def ngir mu jur njariñ, mooy ni nit ñi ñoo ko war a def seen yëfi bopp. Nit ñi nañ ko def muy seen yëfi bopp, ci ñooñu kilifa yi am kàddu, am yor kilifteef gi ñoo ci war a jiitu. Ñu bañ a jàpp ni rek mbiru Sëñ Muntaxa kese la, déedéet, mbiru ñépp la. Ca def ko def defalu ko boppam, magum 70 at yu tegal, yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal ci may ko wér. Kon boppam taxut, njabootu boppam taxut. Kon ñi tax nañ xam loolu ci jàppe ko noonu, def ko muy seen yëfi bopp. Loolu buñ ko defee, ñu yoreen ko yoreen bu baax, fexe ba financement bi tamit kii, yaakaar naa ne loolu mën naa indi ay soppeeku. Ngir daane daal kàddu mooy dama naan daal ci gàttal sunuy ndono ci wàllu diine ak ci sunuy wàllu valeur, jikko yu baaxee kii, ngir ñu mën koo sàmm, jàllale ko ci ñiy ñëw ëllëg, faaw njàng am ciw yoon, faaw njàng ak yar am ciw yoon. Ndax jàng mooy jumtukaay bi nga xam ne moom lañu mën a sàmmee suñu identité, liñ doon ngir ñu sàmm ko. Jàng yar moo ko man, su dul loolu du soppeeku. Kon nag nañ boole man-man yi, boole kattan yi, boole xam-xam yi, boole kaddu gi, def ko wenn say, dénk ko ki jiite, mu ñu ci wamat, ñu ñëpp ñu jàpp ci liggéey bi. Loolu daal xam naa jël naa ci waxtu yi lu bare bare bare, maa ngi jégalu bu baax baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al-mufattis Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, waxtaan wi dafa mel ni am nañ ci lu kawe suñ jort. Mel nañ lañ ko waxe woon ci njëlbeen ga, nit koo xam ne danga koo fekk ci aw waaram di ko ca waxloo, mel na ni wax ja luñ ci doon séntu ci njariñ rek am nañ ci lu kawe loola. Ndax xam gi nga xam mbir mi ak jonjoo gi nga jonjoo ak moom ak nekk gi nga nekk di ci liggéey, coono ya nga cay daj moo tax la nga cay xam luy ànd ak yow la saa su nekk. Loolu itam feeñ na ci biir waxtaan yi, ni nga doon jottali ko tomb yi ak ni nga ko doon leerale, te wóor nañu ne lenn benn tomb boo ci jël la nga ca leeral la nga ca bàyyi moo ko ëpp, moo ko ëpp. Loolu xam nañ ko, da ngaa nekk ci biir ma di ci liggéey te jonjoo ak moom. Ñu fàttaliwaat ci tomb rek bi nga xam ne moom lañ doon wax, moom la doon waxtaanee, te mooy waxoon nañ ko islaahatul manahiji wa ahamiyatuha wa afaquha doon waxtaanee. Mu indi ci nag def ko séddale ko ci ay tomb yoo xam ne benn bu ci nekk rek nim ci taxawee ak lim ci leeral mel na ni moom mënoon naa nekk mawdu mustaqil la. Bam ci njëkk a jotali ko mooy xam-xam ak importance bi nga xam ne am na ko. Mu wax ca lu baree bari, lu yaatoo yaatu loo xam ne yéen ñi nga xam ne yéen doon déglu yaakaar naa yéen la gën a leer ci seen, yéen la gën a leer ci seen bopp ci man. Mu wax ne itam xam-xam nit ki loo ko bëgg-bëgg ak loo ko sopp ak loo ko yéene yéene doonut loo xam ne mën nga koo jël rek defal ko ko sur le sang, waaye ni ngay def mooy faw rek day ñëw toog nga jox nga wax ko muy dégg. Su ko defee moom bu yeggee defar ay effort ngir mën a xam-xam booba ñu def ci moom mu mën koo téye ba boo liggéey moom itam bu ñeneen ñëwee mu mën leen koo jox, comme ni nga xam ne ñun noonu lañ ko jël, ñoom ñu noonu lañ ko jëlee ci ñi leen jiitu woon, ñooñu jëlee ko ci ñi leen ko jiitu woon ba fii mu yegg si nii tey. Bam ci jógee itam mu waxaat wàccuwaay bi nga xamante ni bi xam-xam am na ko, rawatina ci yoonu murid ak ci dëkk bi nga xam ne moom mooy Touba. Foofu yëpp mu def fa lu am solo, mooy muhimma bi nga xam ne moo taxoon suñu Boroom subhanahu wa ta'ala bind nit ki wàcc ko ci kaw suuf, mu seetle ko ci ñaar, te mooy jaamu Yàlla ak barab bi nga xam ne fii lañ ko wàcc itam mooy mu fexe ba dundal ko, mooy mu fexe ba dundal ko. Mu wax ne itam ngir nga fexe ba dundal barab bii ñu la wàcc tamit dafa am lum laaj. Lum laaj mooy xam-xam, comme ni nga xam ne jaamu googu ñu la sant maanaa xam-xam da koo jiitu, ta dundal gi nga xam ne moom nga war a dundal barab bii ñu la wàcc itam moo ne xam-xam da koo jiitu. Moo wax ne it amul dara loo xam ne taxaw na lu dul ne xam-xam da caa jiitu ba fi mu yegsi tey mu yegsi foofu.
Mu tudd ci ay misaal sëriñ bi lim def ci jaamu Yàlla sax moom loolu jëru tudd, ñëpp xam nañ ko, waaye lim def ci dundal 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 suuf si, barab bii ñu nekk muy Touba tey doy na ci sëkk, doy na ci sëkk misaal, doy na ci sëkk misaal. Te am na ci yeneen barab ak yeneen ak yeneen ñim yar itam am na yeneen ak yeneen yeneen yoo xam ne sëñ bi ñoom def nañ ko ci dundal suuf si nga xam ne moom lañ fi indi. Ba tey itam ci biir dëkk bi di Touba mu amoon ci ay yéene ba taxoon mu mel ni daf ko defaloon benn projet wala benn gis-gis boo xam ne da cee tënkoon ni nga xam ne noonu la bëgg dëkkam bi mel. Moom mu defoon ci ay effort ba noppi bëggoon ñi nga xam ne ñoo ñëw ci gannaaw itam effort boobu ñoom ñu nekk ca. Mu junjaale lu am solo, mu mel ni sëñ bi ay mashru'atam wala ay mashari'am mel na ni dana ko junj, waaye bu koy junj mel na ni ci ñaan la koy junjee, ci ñaan la koy ñaan lay jëfandikoo. Kon bu ñaanee tudd loo xam ne lu mën a taxaw la, xam nañ ne ay projet lu ñu réaliser la, lu ñu réaliser nag faw nitay jug dem jéem ci ay effort ba mu réaliser wu. Kon yow mi ñëw gis sëñ bi ñaan, na nga xam ne ñaan yooyu ay projet la, projet yooyu dañ ko war réaliser. Yow mi bokk war ngaa bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy réaliser projet yooyu. Kon kenn ku ci nekk ci ñun ñu bàyyi ci xel ci loolu. Bam ca noppee itam ñëw na ci xeeti maanaa anwaahul manahij at-ta'limi yi nga xam ne moom moo fi amoon, yi nga xam ne moo fi amoon, tàmbale ko ci alquran, ci majalis, ba ci madaris yi niñ ñëwee, ba ci madaris yi niñ ñëwee, ak façon yi nga xam ne moom la ci am lépp. Du ma ko mën a résumé, du ma ko mën a tënkaan, ndax moom ni mu ko waxee, ni mu leeree, moom su ma ko doon jéem a tënkaan ba koy mbaa ma koy jéem a résumé, yaakaar naa ne mën naa cee gën a lëntal. Waaye li ci am solo rek mooy madaris yi nga xam ne maanaa coppaxndiku yi ci jëm boppam yi nga xam ne bi indi nañ ko ak yi nga xam ne moom moo koy wane, mu tudd ci yu baree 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 bari ak tatawuraat yi nga xamante ne bi am na ko ci ginnaaw bi yiñ fi fekkoon ci jàngale majaanan ak yem indi woon ci ay yalwaan ak yu mel ak ñoom badaa il yi nga xamante ne bi indi nañ ko. Bañ fi jëlee loolu, lan lañ fi indi? Mooy jëlee fi indi fi daa jëlee fi daara yalwaan nga xam ne ñetti tànk la mos di taxawee: benn nga fayee ko dundee, wala nga bay dundee, wala nga lu ñu yalwaan yi nga dundee. Yooyu itam ñu gis ne am na ay conséquences yi tamit ñuy jéem a indi ay solution ba tax ñu indi ay internat. Internat yooyu ba mu ñëwee itam ñuy fexe ba commencé di jàngale ñoom itam di fayeeku, di jàngale di fayeeku. Waaye teewut moom itam ba tey amoon na ay yooyu réforme yooyu buñ ko indee itam am na ay soppaxndiku yoo xam ne indiwaat na ko. Li mu indiwaat mooy fexe ba alxuraan nam wàccee woon ñu di ko jàngee noonu léegi. Alxuraan nam wàccee woon ñu di ko jàng, mooy xuruuf yi niñ tudd ñu leen koy wooyee, anwaa'ul qiraat yi am itam ñu koy ba itam seen façon jàngin alxuraan gën a kawe ba léegi mën nañ koo présenter fu nekk ci àdduna bi. Loolu jural leen nag ñu man di participer ci ay concours yoo xam ne fépp lay doon ci àdduna bi. Te seetlu nañ itam ne fuñ dem itam ñaareel duñ bokk, buñ nekkul ne ñoom ñoo jiitu, duñ bokk itam ci ñay des gannaaw. Jumtuwaay yi ñu doon jàngee itam ñoom waa daara ñu soppi ko, indiwaat yeneen jumtuwaay yoo xam ne yu gën a méngoo ak ay jamono ak jamono la. Ba noppi itam ci loolu mooy li ajoon ci daara ji. Li aju ci école yi tamit ñu fexe ba jàngaleem diine itam ñu dugal ko ci école yi léegi, te bañ a jàngale rek loo xam ne njàngaleem almaniya la, loo xam ne mooy faslu diine ani dawla, maanaam mbirum diine moom yoonam nekkul ci école yi. Léegi dañoo fexe ba école yi nag ay doomi jullit ñoo fay jàngee, kon ñu fexe ba diine itam noonu ñu yittewoo ko. Fexewaat itam ba am ay franco arabe, sosaat ay franco arabe ñoom itam bokk na ci sosaat itam ay bu am solo sax boo xam ne wax na ne fii ci Touba la yem, te itam fii la gën a bare itam, mooy ñi nga xam ne dem nañ ba dañoo baaxoo njëkk a jàng alxuraan ba mokkal ko, bëgg ñëw nag jàng ci école bi. Kooku am na nu muy demee rek, benn nga lor ko wala nga tardel ko. Ñu toog ñoom xalaat càmbar ne ñii nan la ñuy jëflantee ak ñoom, mooy ñu ne nañ leen sosal seen njàngum bopp. Ni ñu koy defee mooy bar na baraam yi nga xam ne programme yi nga xam ne ñoo fi nekkoon léegi ñoom dañ leen koy damjul. Léegi su ko defee ñuy boole loo xam ne nit ki mënoon na nekk benn at, ñaari at, ñetti at, ñoom ñu boole leen ko ci benn, ndax seen xel àttan na ko, seen capacité itam mat na ko. Te gis nañ bañ ko defee itam mel na ni am na ak réussite bu baax bu baax a baax a baax a baax. Beneen bi ci des mooy fexe ba ñooñu doon jàng ci école yooyu noonu, ñu fexe bu njëkk dañ daan am jafe-jafe, ku ci am certificat wala nga am ci BFEM dootoo amati foo jëm. Ñu fexe ba léegi mu am ay saaniwiyaat. Tudd na ci ay lu mel ni ki école Serigne Cheikh Gaïndé Fatma, tudd ci lu mel ni ki école Serigne Cheikh Serigne Mourtada, ñoom itam ak seen participation yu am solo yoo xam ne indi nañ ko ci mbir yi. Tudd ci itam mu jàmmoo ci Ahmad Bamba wala ci Ahmad al Khadim ak li ci sëñ bi def ci ay milliards, tudd na ci lu mat 37 milliards wala lu Wala lu topp lu ko ëpp. Ak itam leeral gim leeral ci maanaa mujamma ak université ak jaamia, lan mooy seen différence, ndax dañoo seetlu ne li ëpp ci li nit ñi liñ koy wooye mooy jaamiat Cheikh Ahmad Bamba, mooy université Cheikh Ahmad al Khadim, te fekk nag mujamma Cheikh Ahmad al Khadim la. Kon lan mooy différence bi ci ñoom ñaar bañ war koo mën a leeral? Mu wax ne mujamma kat moo gën a yaatu jaamia. Jaamia moom am njàngam moom day aju rek ci ministère de l'enseignement supérieur yi ak naa ci lay aju sama juumul. Bu fekkee mujamma nag mooy moo xam ministère de l'enseignement supérieur la, moo xam ministère de l'éducation nationale la, yooyu yëpp dañuy dugg ci biiram, ndax da ngay fekk jàngukaay yoo xam ne ma nga tàmbale ci alquran, jaar ci majlis ba yegg ci mboolem kulliyaat yi, kulliyaat yoo xam ne fekkee kulliyaat yoo xam ne mutaaddidatu taxassusaat la. Tudd na ci ay taxassusaat yu bare bari, moo xam ne jëm ci wàllum ziraa la, moo xam ne jëm ci wàllum sixa la, moo xam ne jëm ci wàllum lughal arabiyya la, moo xam ne jëm ci lu bare bare yoo xam ne tudd na leen te ko fa dem itam yaakaar naa danga ci gën a mën a teg. Mu amaat lu am solo loo xam ne tudd na ko, mooy sos bi ñu sos kuréel boo xam ne ñoom ñooy taxawu ak di accompagner mboolem jàngukaay yu nekk ci biir dëkk bi. Loolu lu am solo la. Yaakaar naa mosoon na ma am ci loo xam ne man programme bi ma ko gisee, man bi ma gisee dama ci béggoon. Dafa am benn majal la boo xam ne mos naa cee bind. Bi ma ci bind dafa bokkoon ci li ma doon ñaxtu man, mooy nan la ñuy fexee ba boole programme yi nga xamante ne bii ñoo nekk ci école yi ñu leen di jàng ci biir, parce que li ñuy produire dañoo wuutee ci ay pas-pas, wuutee ci ay gisiin. Loolu nan te loolu mën naa indi jéyee, loolu nan lañ koy saafara. Beneen bi ci des itam mooy sax junjoon naa ko donte que yaakaar naa am nañ ñoom seen kuréel boobu daan dox ci loolu, mooy xutba yi nga xam ne ñoo nekk ci jumaa yi nekk ci biir Touba, nan la ñuy fexee ba tawxiid ko, nga xam ne dañ naan moo xam weer sàngam lañuy wax wala ajjuma sàngam wala ana nan la ñuy def ba dañ naan xutba yi ci wàllu nangam lay aju, xutba yi ci wàllu nangam lay aju. Loolu nag pour nga man ko da nga xam jàkk jumaa yi fi ñu toll, da nga xam ña fa nekk ndax tàggat nañ leen wala tàggatuñ leen, mate nañ ko wala mate wuñ ko, ak itam defal leen ay formation ba loolu ñu mën koo kii. Mu tëjee ci solo si nga xam ne maanaa islaaxul manahij am na ko, mu tudd ci ay kii yu bari. Xam naa lim bi mu tudd ci li fi nekk ci ay daara rëcc na ma, waaye ci en 2012 yaakaar naa ne wax na ne am nañ fi lu toll ci 345 000 ci ay xale yoo xam ne gis nañ ñii ñu war a jàng école la, te ñii pour ñu war a jàng école dana laaj ñu tabax leen 345 madaris, nga xam ne kon école bu ci nekk war naa mën a jël 1000 personnes, nga xam ne loolu la laaj. Te yaakaar naa ne loolu ñu ngi dox di ci jëm, donte que nag yegguñ ci, waaye ñu ngi dox di ci jëm. Li fi nekk ci ay jàkka ci dëkk bi tam, kon loolu junjaale na ko. Li ma doon wax man, li ma doon laaj ne lu war a am la, ñoom jënd nañ ko. Mel na ne am na kuréel boo xam ne kon ñu ngi taxaw di jëm ci leen noonu. Wax na ne dëkk bi lu mel ni lu toll 147 juma yaakaar naa ñu ngi ci dëkk bi, te su ma juumut yaakaar naa kontaale wuñ jàkk yi nga xam ne ñoo fi nekk ci ay jàkk. Yaakaar naa lii ay juma la su ma juumut. En tout cas daal ak yeneen ak yeneen, waaye na mu mujjee daal mooy woona mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci dëkk bi, ñu fexee dimbale Sëñ Muntaxa ci géene ji ak gis-gis bi nga xam ne am na ko. Kenn ku ci nekk muy responsable partagé, kenn ku ci nekk la nga ca gis yow moo xam ne am nga ko ci sa responsabilité, nga jël ko te bañ koo daw. Kon daal dafa mel ni sëñ Cheikh, Maodo bi wax dëgg Yàlla am na solo, waaye yow mi nga xam ne yaa ko doon jot li jonjante gi nga jonjante ak moom ak lu mu am solo, anam ji nga ñu ko joxee maanaam dolli na ko solo, waaye barab bii nga ko waxtoon nga ko doon waxtaanee itam dolli na ko solo, waaye ñii toog di la déglu itam dolli nañ Maodo bi solo, parce que ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci saaxa bi, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo la war a déglu. Damay wax ne lii boo ko doon waxtaanee ci am mbedd wala ci baas solo su du bari, waaye fii nga koy waxtaanee ay jàngkat ak ay jàngalekat toog fi ñii di bëgg a xam fan lañ jëm ëllëg, seen avenir leeragu leen, nga leeralal leen seen avenir fan lañ war a jaar buñ génnee ci lii. Ñi nga xam ne ñoo ci nekk te xamuñu lii ñu nekk lu mu doon, lan nga leen di dimbalee ba ñoom ñu xam ne am na njariñ, ñu mën a waaxu jëm ci njariñ loolu, nga dimbal leen ci. Loolu mel na itam lu ama am solo la. Kon daal sëñ Cheikh, sant nañ bu baax a baax a baax, gërëm nañ. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waa kay, jërëjëf Sëriñ Moussa Mbacké ci modération bu am solo boobu. Xam naa dafa mel ni waxtaan wi importance bu mu am importance wala mu nekk actualité moo waral xaw naa laaj xaw naa bari lool, waaye dañ koy tënk rek pour jëkkante waxtu wi. Xam naa sëñ bi kii day laaj mu ne ndax mu ne waa Touba waruñoo mën a am seen école yi français yi bopp yoo xam ne nekk public, ndax bu seetloo ne ñi nga xam ne dañuy fi jóge di jàngi lu mel ni Mbàkke, buñ demee Mbàkke dañuy mel melokaan woo xam ne day mel ni jógewuñ Touba.
Ñu am seen école publique bopp.
Waaw, bu nekk français waaw.
Bu nekk France, xam nga askan bu nekk bu ñuy jàng dañ leen di wutal lañ soxla ñu jàng ko. Dëkk bi nag dafa am kàddu, dafa am boroom, dafa am boroom. Boroom dëkk bi moom lam fi bëgg moom moo fiy am. Moom bu fekkee ne jubu na ko, loolu dara du ci nekk, ndax lu mu jub lu nekk mooy lu dëppook li sëriñ bi bëgg. Kon lépp mi ngi aju ci rek ci kilifa yi yor kiiwu dëkk bi. Li nga xam ne daal moom constat la, moom nit ñi seetlu nañ ko, moom mooy ni waa dëkk bi moom ñu ngi génn dem ci jàngi feneen, ndax dafa amut fii, wala li fi am da leen a doyut, wala fay gi moo metti, wala lan la. Yooyu lu ñëpp war a xalaat la. Waaye li gën ci wàllu barabu jàngukaay daal mooy kiy jàng fa muy jànge bañ koo sori, bañu sori dëkkuwaayam. Te loolu waroon naa mën a nekk fii. Léegi nag mu nekk public ak mu nekk leneen, loolu moom leneen la, ay dogal la yoo xam ne sëriñ bi moo ci mën a àddu, sëriñ moo ci mën a àddu.
Tàggat yaram muy sport, mu ne ndax mënuñ koo organiser ba nga xam ne ñi nekk ci école yi itam war ko def danañ ko mën def, ndax day gis ne jamono ji dafa am ay jafe-jafe ñi nga xam dañu war def lu mel ni EPS ak yooyu noonu. Xam dama koy boole waale xam naa kii dafa laaj, dafa nekk ñaar laaj mais dafa xaw a mel ni benn la. Mu ndax ki nga xam ne élève bi nga xam dafa sol blouson am war a def EPS, ndax dinañ ko mën a bàyyi mu def EPS? Léegi bi ci ko mooy ñi nga xam ne amuñ terrain bu ñu defee EPS, naka la waa commission bi nga xam ne ñoo saytu wàllu njàng mi, ndax waajal nañ leen ci lu demee noonu?
Waaw, xam nga bu dee bànqaas bi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu école dëkk bi, ñoom terewuñ, diglewuñ, mais dañoo fàttali ndigalu sëriñ bi. Sëriñ bi dafa am yum fi tere, am yum fi santaane. Fii ñun liñ wax ci document yi kii, dañ ne nekkuñ fi di tere sport bi wala ñu di ko digle, waaye dañ ne nañ ci sàmmonteeg yenn melokaan yi. Maanaam buñ demee ba di ko defit, na góor ñi buñ mënee am góor ñi góor yor leen, jigéen ñi jigéen yor leen. Loolu même bu ca njàng mi bu mënee nekk baax na, maanaam jaxasoo bañ a am. Ñaareel bi tamit, buñ ko mënee defee fu suturawu moo gën. Sport ba ñuy defit bu mu bokk ci yiñ tere ci biir dëkk bi, bu mu bokk ci yiñ tere ci biir dëkk bi. Bu fekkee ne am na yuñ tere ci biir dëkk bi, yooyu wurta am fii. Ni nga xamante ni ci biir règlement intérieur bi dañoo wax ne école yi kenn suñu fee def ndajey politique, ndax politique sëriñ bi dégg nañ ko mu wax ni tere na ko fi ci biir dëkk bi. Ba gis nañ ni sax daanaka barab yi ñu waroon a voté amoon na nu mu doon demee, doon nañ ko génne dëkk bi. Dañ ne woon xam jàmp na at mi nañ ko bàyyi, waaye bu at mi weesoo dafay génn. Moo tax ci biir règlement intérieur bi liñ ci sàmmonte la mooy lépp lu sëriñ bi tere école yi nañ ci moytu, nañ ko moytandiku. Kon am na école yoo xam ne ñi ngi def tàggat yaram, waaye ñi ngi ciy sàmmonteeg col ga, ñi ngi ciy sàmmonteeg nañ koy defee, ñi ngi ciy sàmmonteeg barab sutura. Léegi nag li ma doon wax ci école yi ba léegi mooy dabaate, mooy am na école yoo xam ne ki nga xam ne dafa dem louer fekk kër guñ tabax mu louer ko def ko école, kooku du am espace bu mu defee sport, parce que waajalut barab bi ndax tabaxu ko ci tabax anamu boppam. Ñooñu liñ man mooy buñ bëggee def sport, xale yi ñu yóbbu leen ci beneen barab buñ ko mën a defee ci anam bu suturawu, ci anam boo xamante ni dañ cee sàmmonteeg li war may dëkk bi. Loolu ñun looñ kii. Kon ñun nekkuñ fi di digleek di tere, mais dañuy fàttali rek li nga xamante ni moom la sëriñ bi kii bànqaas boobu loolu lay def. Moo tax am na ñu fiy def sport ci kenn waxu leen dara. Daanaka xëy na ku am jafe-jafe ak ñeneen ñiñ dénk war may dëkk bi, xëy na danga yemut fi nga war a yem laa yaakaar, waaw.
Ok, jërëjëf ci tontu bu am solo boobu. Kii ba tey day laaj mooy programme bi nga xam ne ñi jiite njàngum leen Touba mi ñu ngi koy teg, wax waa dëkk bi ñu tënku ci, ndax ñu ngi koy saytu ba xam ne waa dëkk bi ñu ngi tënku wala déet, ak bu ñu demee ba xam ne tënkuwuñ ci, lan mooy nekk dogal yi?
Waaw, ñu ngi koy saytu fu mu nekk nii jamono yi ba tey ji sax rek waroon nañoo génn. Fu mu ne ñu ngi génn di xool école yi, ñi ngi gis ñu ci bari ci lu kii bindu nañ ci plateforme bi. Am nañ benn plateforme ci internet bi, bind nañ ko.
Bind ñu ci bari bind nañ, ñu ci bari rafetlu nañ tamit liggéey bi ba noppi ñu ngi ci jéem a tënku seen kemt lay kàttan. Am na ay benn benn nag yoo xamante ni ba léegi tënku gi des na, ndax xëy na sabab yi nga xam ne gisaguñ nañ ko ci seet yi ñuy seeti école yi, gis nañ ni yenn yi jamono biñ leen di jox programme bi fekk na at mi tàmbali ci amuñ man-manu jël jàngalekat yu bees. Am na ñoo xam ne loolu mooy seen sabab fu mu nekk nii. Am na ñoo xam ne tamit ci wàllu alxames ak àjjuma bi am nañ ci jafe-jafe, ci li ko waral mooy ñi leen di jàngale dañoo nekk ñuy jàngale ci nguur gi, ci école nguur gi ak yeneen barab, dañoo jokk ci yeneen barab, ay heure rek lañ leen di jàngaleen foofa. Su ko defee mënuñoo am man-manu jël ay jàngalekat yu fa féete carrément, ba tax na foofu tamit gis nañ fi ay jafe-jafe. Waaye ci anam bu yaatu daal mën nañoo wax ni waa dëkk bi moom wax dëgg Yàlla nangu nañ ko ci anam bu kii, ndax gis nañ ni lu bari lu fi manqué woon loolu dugal na ko fi ci ay soppat ci biir école yi.
Ok, jërëjëf monsieur l'inspecteur ci tontu bu am solo boobu. Xam naa dañu ñëw ci laaj bu mujj bi rek. Mu ne ndax université bi ndax bac yëpp la ñuy jël, ñi am bac ak yan formalité la ñuy mën a am accéder ci université bi, ndax bac yëpp la ñuy jël daal?
Waaw, mi ngi aju ci lan nga bëgg a def. Am na looy bëgg a def, bac L dana ko man. Am na leneen looy bëgg a def, bac S dana ko man. Ci biir bac S yi, S1, S2 yooyu yëpp am na, mi ngi aju ci li nga bëgg a def lan la. Moo tax waaye na doon bac bu reconnaître, bacu état bi, bac bu ñu reconnaître, bac bu baax. Ci ñaareel ba nañ fay duggee doonu ni da ngay daanaka da ngay indi sa kayit ñëw joxe ko loxo ak loxo, waaye dañoo ubbi plateforme boo xamante ni ñi fi bëgg a jànge foofu la ñuy bindoo, foofu la ñuy bindoo, ndax ci yoreen wi dañuy bañ yeneen ay yeneen di ci xew. Moo tax dañoo ubbi plateforme boo xamante ni ñu bëgg a jàngee ci wàllu diine, ñu bëgg a jàng ci wàllu arab, ñu bëgg a jàng ci wàllu wér-gi-yaram, benn bu si nekk am na plateforme boo xam ne foofu la ñuy bindoo. Boo bindoo ñu yónnee la message, su ko defee demande yëpp am na bureau bu koy traité foofa. Su ko defee ñi nga xam ne charte yi daje nañ ci ñoom ñu jël leen. Waaye li nga xam ne xam naa ko daal mooy ci wàllu wér-gi-yaram fu mu nekk nii am na ñoo xam ne bac franco arabe lañ am, ci ña nga foofa di def wàllu wér-gi-yaram fu mu nekk nii, bac franco arabe. Ñi nga xam ne tamit am nañ bac arabe lañ am ca seen kii ci wàllu français bi baax lool, am na ñoo xam ne ña nga fa ñi ngi koy def. Moo tax daanaka tëjaluñ ko benn bac, waaye nag njàng mu nekk spécialité bu nekk dafa am xeetu bac bu mu laaj. Bac boobu bu ko nit xase ba am rek, bu bindoo, bu Yàlla dogalee mu jàll, mën naa jàng foofu.
Ok, jërëjëf sëñ inspecteur ci leeral yu am solo yooyu, muy question yeeg ak waxtaan bi nga xam ne amal nga ko fi tey. Di la sant bu baax a baax, di la gërëm, di ñaan suñu borom dafa ñoo mën koo jariñoo. Di sant bu baax tamit ki nga xam ne moo ko doon modéré, mu ni ci ay commentaire am solo, muy sëñ Moussa Mbacke. Di leen fàttali rek école bi waxtaan ñu ngi ko dara jaale woon école Cheikh Ahmadou Ndoumbé nekk bopp tëli, te directrice bi nekk Soxna Khadijatou Dia. Xam naa moo jël kàddu ci turu école bi buñ ci egsee. Mu mel ni waa école bi ànd nañoo ak oustaz Abdou Gaye, monsieur Pouy, monsieur Bouri Thiam, madame Wade, Sini Fall, Soda Ndong, yaa Seyda Seynabou Lo et Awa Niang. Xam naa pour njëkkanteeg waxtu bi rek dañ koy jox mu kàddu gi, bu ko defee ñu doog a jàllale programme bu suba bi incha Allah taala. Kon soxna si, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaaraat bu baax a baax a baax, waaye di beral nuyoo Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal fan yu gudd ak wér, di ñaan lépp loo xam ne rek nas na ko ci dëkk bi, Yàlla na ko suñu borom may kàttan ba mu àggale ko, te ñun ñëpp ñu jàpp ci rek comme ni ko mu fattish waxee. Di santaat bu baax nag oustaz, di ndax mu fattish mi tey dama kontaan bi ma ko gisee, ndax bokk na si ñi ma jàngal man mi toog. Kon tey bu ma jàngalee ma ñëw jàkkaarloog moom mu def waxtaan bu leer bi, macha Allah, du ma bett ci moom, ndax comme ni ko Moussa waxee rek, dañ koo fekk ci waaram jox ko ci lim moom. Kon looloo tax macha Allah wax ci leer nañ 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 ba yaakaar naa xale yu ndaw yi sax ku leen laajoon ci conférence bi dinañ ci mën a wax lu bëree bëri. Ñun nag dañuy sant bu baax, ndax xëy na programme bi sëñ bi teg.
Bi mu ñëwee fekk nañu ci, waaye dinañ ci gën a ñaaxaat suñu bopp, gën see ñaaxaat xale yi nga xam ne ñoom la ñu yor. Am na nag wax dëgg Yàlla ay questions yu ñu bëggoon a laaj, waaye lépp leer na, macha Allah. Di wax rek, xanaa est-ce que di ngeen mën a ubbil porte xale yi nga xam ne dañoo nekk ci école yu ndaw yi, des fois ñuy mën a dem ci mujtama bi, ñuy mën a visiter di xool, ndax loolu tamit dafay gën a ñaax xale yi, ñoom tamit ñu gën a bëgg jàng bi, gën koo jox àqam. Ba pare aussi tamit di leen wax ne comme li ngeen déggee oustaz wax ko rek, jàng moom mënta dem te àndut ak yar. Kon jàng dafa ànd ak yar. Donc aussi tamit ñi ngi leen koy ñaax chaque jour. Wax na lu bari, révision yeeg yépp, daanaka boo leen seetloo lépp lu ñu leen di wax ci école ba tey jii oustaz wax na ko ba wax lu ëpp. Kon ñun seen jàmm ak seen réussite rek la ñu bëgg, te loolu mooy tax Touba jëm kanam, mooy tax Sénégal jëm kanam, moo mën a tax tamit ñun suñu bopp ñu xam jege suñu borom bu baax, xam ni ñuy wutee suñu borom ëllëg. Kon maa ngi sant bu baax, ñuy jaajëfal ñëpp si di wax ne waa école Cheikh Ahmadou Ndoumbé Xabaan kontaan nañ bu baax a baax ci ñëwaat si. Ñuy nuyu tonton Bara Diop moom mi nga xam ne at mu jot chaque jour mi ngi ñuy soññu. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sargal moom tamit bu baax a baax, di nuyu waa Daara Kaam yëpp, di santaat bu baax a baax. Jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf soxna Khadijatou Dia mu ngi xam ne moo nekk directrice bu école Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké, tam ànd ak élèves yi nekk suñu càmmoñ muy soxna yi ak élèves yi nekk suñu ndeyjoor muy góor Yàlla yi. Di leen fàttali rek thème bi nga xam ne moo la ñu waxtaane tey mu nekk réformer les programmes éducatifs dans la ville de Touba, importance et perspective. Ki ñu ko doon defal nekk inspecteur Cheikh Mbacké Niang, di ku xam lim doon wax, wax dëgg Yàlla ndax ci lay yëngu. Ki doon modéré jotaay bi nekk Serigne Moussa Mbacké. Di leen fàttali rek suba incha Allahu taala journée en herbe mooy am, mooy Moussa waxee yi nga xam ne ñu koy amal ci diggante école yi. Te bii jàll mu nekkoon premier match bi, tey àllarba suba incha Allahu taala nekk ñaareel bi. Kon ñu ngi war a dox ci diggante école yi muy franco arabe yi, institut Tafsir Mbacké Ndoumbé, institut Serigne Bassirou Mbacké, institut Al Khalil et centre Serigne Mbacké Bousso ci franco arabe yi. Bu dee arabo islamique yi mi ngi nekk centre Daaru Alimul Xabir Isbu Tarxiya, centre Khadim Rassoul Ndam, institut Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Guy Mbind 2 ak institut Tawfekhoul Hadi. Kon ñoom ñoo war a daje suba incha Allah taala ci musaabaxa yi nga xam ne ñu koy amal fii ci daara ji tam war nekk ñaareelu jotaay bi. Ñu ngi taxalu foofu bu baax, di leen jégalu, di leen sant seen teewaay, di nga xam di sant ñi nga xam ne ñoo leen ko dara jaaloon, di ñaanal xale yi suñu borom def leen ay mag yi borom xam-xam te lépp réew mi jëriñoo ko, lépp waa Touba jëriñoo ko. Di leen sant bu baax, jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm incha Allah. Di jox sëñ Moussa mu def ñaan ba suba ak jàmm. Sëñ Moussa, bismillah.
أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سيام شر به